Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a baaxoo safoo ndamoo di seetaan seen site bi di inforewmi.com. Mira bu inforewmi.com nag tey dafa génnaat feneen, seen émission bu bees tàq laa leen indil boo xamante ne ni ñu ngi ko duppee toj yax bi. Su ma nee leen ne toj yax bi nag, yéen a ma gën a xam. Damay dem xool thème yi nga xamante ne ni dafa am solo, askan wi di ko dund ci seen biir kër, wala sax boog day ñëw ba ci mbedd mi, mu doon loo xamante ne nii am na ñoo xamante ne nii da leen jaaxal. À chaque fois nag bu ma indee tam, dama ciy ànd ak sama ñaari invité yu ama am solo. Kenn ki ñu ngi koy wax Ami Collé Sène, kenn ki ñu ngi koy wax Fat Ndiaye. Seex nag sama thème mu tey dafa dugg ci jigéen ñi, dugg ba ci biir néegi sëy yi, parce que jigéen ñi à chaque fois balaa ñuy sëy ak seen jëkkër yi dañuy utiliser yenn produit yi, moo xam xeetu produit bu mu doon, dañ koy utiliser pour yokk seen bànneexu jëkkër. Cheikh, balaa may xuus ci biir waxtaan bi, damay jox sama invité yu yaañ yu nu nuyoo. Fat Ndiaye, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Mira.
Ami Collé, nuyu naa la.
Mira, maa ngi lay fay, di wax salaamaaleykum murid bi, di wax salaamaaleykum tamit suñu mbokku internet yi, rawatina inforewmi.com, di leen ziar, di leen wax asalaamaaleykum, ñu xuus ci waxtaan si.
Ayca, ba ngeen nuyoo ba pare, Fat Ndiaye, ñu gis ni suñu moroomu jigéen ñi balaa ñuy sëy ak seen jëkkër yi dañuy dem ci marché yi, moo xam façon produit bu mu mën a doon, ñu dem jënd ko di ko utiliser ak seen jëkkër. Loolu est-ce que baax na ci jigéen?
Waaw, maa ngi leen di remercier bu baax, di rafetlu invitation bi fii, di jaajëfal télé bi, yàlla na wéy. Bon, li ñuy njëkk a wax rek mooy que ni lépp loo gis lu ne naturel da cee baax. Parce que loolu mooy li nécessaire. Mais dañoo tollu mujj jamono ba dañuy def li nga xamante ni sax xamut après lu ñuy andil. Maanaam da nga gis jigéen bi nga xamante ni par rapport sëy da daan naturel, lépp naturel daan doon, mais léegi sëy yi sax léegi umpatu ñi nga xamante ni ay célibataire leen comme ñun, umpatuñu dara, parce que da ngay wàcc sur le terrain wala nga dem ci marché bi gis ay célibataire di jënd li nga xamante ni marié yi ñoo ko war a utiliser, te danga ciy teg sa bët, nga wax ñu ne la li bat bëgg la mbëtt bi bëgg. Mais comme que nag ainsi nii li ma war a ceebu jën barki démb laa ko mariné, fas yéene ci defante yéen ba mu baax, incha allah ñu gën cee xuus. Mais en tout cas daal sëy umpatul kenn, parce que la doon nëbbu au début léegi ñëpp xam nañ ko léegi, waaw.
Ami Collé, jigéen nga, ah nga loolu noonu yow ban jàngat nga ci am?
Waaw Mira, di waxaat asalaamaaleykum rek, te man ma lay wax ne man damaa contre loolu. Parce que tey jii fi ñu toll nii, jigéen ñëpp dañuy utiliser ay produits di def seen kanam te xamuñu yan conséquences la ñuy indi. Mais xoolal suñu maam yi, Mira. Ana ñu tey? Ñi ngi sëy ba nëgëni si jur suñu yaay yi, suñu yaay yi jur ñu, suñu seen sët yi, seen sët sëtaat yi. Te pourtant ñoom mosuñu xam loolu. Alors pourquoi ñun léegi ñu war a jël loolu def ko gànnaay? Xoolal, góor du saf-safal moo koy téye. Góor nekkal xaritam, nekk seytaaneem, di romb di ko fëlaale, di ko tël fu mu toll, fu mu toog fu ne nga ñëw coqaas ko bërik moom. Bu ko defee fu mu bu toogee, bu demee liggéey, day yàkkamti ñëw këram. Loolu mooy nekk, mais du question de ay saf-safal. Tey mu jënd saf-safal ma lii sax, ñaata jigéen ñoo fi nekk jënd saf-safal ba dee te ñu leen di takkal ay ñaareel ak ay ñetteel.
Mais est-ce que da nga xalaat ni tamit loolu noonu pour wujj, pour bañ a am wujj la wala dara?
Mais loolu nag au contraire ñi ko fi utiliser rek ñoo fi am wujju. Ñoo ko fa, parce que yow góor bu wàccee liggéey ñëw stress sonn, boo ñëwee di ko jaay affaire de tubaab wala affaire de lii, bu guddi jotee nga ñëw simmeeku sol sa pyjama, jël say saf safal te saf safal xoolal matal dong la. Waaye boo wóolee sa bopp rek nga naturel, doon li nga doon. Bu toogee wàccee ñëw nga ne ko papa ça va, tàngal ndox bi fii, bëreeg moom, léeg-léeg nga teg musique bi fee parce que ni bu léeg-léeg nga def sa sër bu baax, romb ko fël ko fëlaale. Mais yooyu noonu dafa xew ci jamono, wóor na Yàlla. Mais ay saf-safal pour lan saf-safal? Jigéen boo wóolu sa dëkk sa bopp dëgg doo saf-safal.
Waa léegi damay gis dafa am yenn kii yoo xam ne dafa am comme lu ci mel ni nen bi am na, nen bi dañ koy utiliser. Damay dégg vivreur. Vivreur am na sa jëkkër nga koy defaral pour mu mën la satisfaire. Am na tamit li nga xamante ne nii moo di cristal. Cristal bi sax dama dem ba léegi dama gis jaaykat yi dañ ciy def chocolat.
Ak meew bi.
Ah, dafa am meew.
Am na meew bi, am na da ngay jël sax même léegi dañoo jël mburu bi wow bi léegi di ko boole. Xam nga le problème en est que mooy que ni lépp looy def lu ne rek da nga koy commencé yow sa jëm bopp. Bëri na ay waxkat yi toog naan sa jëkkër nii nga koy téye, mais l'adjectif bi yow sa jëmu bopp doo ko utiliser. Da ngay wax juste rek parce que daf la neex, mais doo ko jëfee. Xam nga dañ na sëy des ko ji des koy ji. Sëy loolu la. Parce que comme li sama naataango bi waxee sànq, d'accord naa ci moom benn côté. Parce que góor bu ñëwee nga indil ko problème, carte sur table, naan ko nii facture kër gaa yi nii, gaz bi jeex na, kooku yaa ko rey. Am na noo mel ak mel ak moom, parce que benn góor soxoru naa, góor bonul, xoloma seddul.
Dëgg la.
Benn góor bonu, seen xoloo seddul.
Dëgg la.
Mais Yàlla dina la may soxna si nga xamante ni dawul dara. Bu la bëggee am dina la am, bu la bëggee lii dina la lii, loolu kenn mënu ci dara. Mais buñ génnee tuuti dañuy génn ci thème bi. Am na lu ñuy def
dugg ci biir thème bi. Waaw.
Mais cristal yeeg yooyu musiba la ci ñu ko xamul, parce que man interrogé naa nit. Moom nee na ma cristal bii de man ci laa am sama musiba.
Comme?
Dafa jënd cristal, utiliser ko, utiliser ko boppam. Man cristal man dama part dama ko utiliser, mais utiliser gi soo sojee lañ koy def.
Soo sojee.
Boo feebaree da nga koy def. Boo feebaree da nga koy utiliser.
Kon daal baax na ci santé.
Baax na, am na benn côté bu mu baax, mais xër bi bari gi mooy problème bi. Te ñu bari dañoo foog ne bu ñu ko defee bu baax mooy li baax, te boobu na tey nga gën a mën a rey sa bopp, baaxul. Parce que gel ba mu ko expliqué bi lay la ji dafa toog ne ma man mi dama cee am problème, sama jëkkër am problème. Ma ne ko comme nan? Mu ne ma damaa def defal sama jëkkër. Imagine toi loolu, nga jàpp sa jëkkër manote ko.
Waaw, monot bi tamit am na, am na monot bi am même ba foofu Faye Ndiaye mu ñëw monot bi Ami Collé, loolu ban sens la am ci sëy? Nga dem jël sa jëkkër, jël ay loxoom monote ci ba côté bi benn bi, beneen bi tamit nga monote fii. Léegi man loolu noonu, est-ce que sax sa jëkkër maanaam ni mu la war a satisfaire dina la ko mën a satisfaire? Parce que pour man sëy bi loxo yeeg yëpp da cee war a mën a bokk, mais boo takkee ay loxoom naka la lay téyee sax pour mën la defaral li nga bëgg?
Mira, man damaa waaru te tey da yaakaar naa damaa bëgg a wàccee fi ba mu suufee, parce que dëgg nag tey foog ñu wax ko. Parce que balaa maa ñëw ci mbir, non, qu'on se dise la vérité, balaa maa ñëw ci mënati. Yow mant bi, mant nu mu tàngee.
Waaw.
Ak mant na mu mel. Nga war ko jël rek, war ko utiliser. Def ko sa kanam, jël sa jëkkër def ko. Yàlla xam na ne góor boo defal mant du mun dara. Mant de ci meew laa ko xamoon.
Waaw.
Sa jëkkër wàcc sonn liggéey, nga tàngal ndox bu tànk na ci yuraat mant Def ci tuuti poobar jox ko mu naan, coono gi wàcc.
ak tuuti poobar.
Wala nga def fa sa jus bu saf, daal di ko ci seet, daal di ko ci naan surux, mant bi saf. Waaye mant utiliser ko, jël nen, ana nen ak nit, man de nen omelette laa ko xamee woon. Jël sa nen rek defar omelette sur le plat ba mu baax. Waaye léegi léegi moo yàqu. Waxatuma naa ne ngay jël mënet naan yaa ngi mën a tëdd nit ki, boo ko mën a tëddee nan la lay satisfaire? Nan la lay satisfaire?
Waaw,
ndax koo mën a te danaan yàcc na yasar, ne yàcc na yasar. Góor du loolu moo koy excité ci yow, déedéet. Góor mën nga kaa fekk mu toog sax, barki Serigne Touba Mbacke, nga tegal ko mu lekk. Boo ko tegalee ci tegal boobu noonu, toogal jàkkaarloo moom nga sàgganu. Boo sàgganoo par force xam-xam day nekk ci yow.
Mais Collé, nga baal ma tamit, est-ce que sàgganu bi tamit dana tax sax sa jëkkër, xam nga maanaam problème bi lan la? Soo demee ba tàmmal sa jëkkër yenn produit yi, yow sa bopp sax da ngay dem ba dootoo mën a satisfaire dara sa jëkkër, parce que la ko war a mën a mottali defoo ko ci. Donc kon loolu noonu tamit ba tey man dama ko jàppee ñàkk gëm sa bopp, parce que yéen jigéen ñi dama yaakaar da ngeen gëmul seen bopp te gëmoo leen Yàlla. Li ngeen judduwaalee gëmoo leen seen bopp, moo tax ngeen dem ci marché bi di jënd ay produits di ko séq ak seen jëkkër yi.
Mais xam nga le problème à nekk mooy que ni dafa am li nga xamante ni nañ ko wax te dee. Moo dañ ne liir kenn du ko tàmmal loxo ndax teg bay tax. Sunu borom lu mu tooyal nga ne yow danga koy wowal, mënul nekk. Dangay sonal sa bopp dong. Ci misaal, nan ngay demee ci marché? Li nga wax sànq sa si laa ñëwaat tuuti, parce que si thème bi la ba tey. Jël manot def sa jëkkër.
Waaw.
Parce que première chose yaakaar naa ni loxo la. Nga jël ko dagaj fii dagaj fee. Nga ne di nga am li nga bëgg. Pour lan loolu? Doo ci am li nga bëgg, wala boo ko ci amee tamit du la neex, parce que yaa ko def, wala xëy toog naan maa ko def léegi lii, parce que bari na jigéen ñu bari di mënatoo seen jëkkër xëy naan mayuma ko dara. Bari na fi, parce que ñun ay animatrices dañu wàcc sur le terrain toog naan mayuma ko dara. Dañu toog di ko waxtaanee, pour ñoom loolu mooy sëy. Bu njëkk ba sutura la woon, kenn du xam, mais léegi da ngay ñëw xëy Gis ñu jël seen ñuy utiliser, weer ko ci ëtt. Ñëpp di si teg seen bët. Yaa ngi jàngal xale bi kon yenn yi. Du dëgg, mais manoot beeg yooyu yaa seen affaire la, ñoo xam. Mais doo ci am lu la neex pour man. Waaw, pour man moom doo ci am lu la neex.
Ma gis ni tamit loolu noonu ci produit yi nga xam ne moom la ji di utiliser day indi ay problème yu bari ci sa butitu njurukaay. Parce que doom yi nga war a mën a am doo ko ci am. Benn deuxième point bi moo di ne que dangay dem ba sa buntu bi ngay sëyee day ubbeeku.
Mooy wow bi ma la doon wax ñu war
Foo toog sa taatu sër day tooy. Te pour man jigéen kanamam dafa nekk loo xamante ne nii moo war a jiitu ci moom.
Dëgg la.
Ah, am na tamit beneen boo xam ne damay gis ne xale jigéen dañ koy utiliser, dañuy jël li nga xamante ne nii moo di feuille menthe bi di ko teg seen làmmiñ yi di ci utiliser ak seen jëkkër ji. Loolu noonu man pour man loolu ban sens la am ak ban cafka moo ci nekk?
Xam nga Mira, la mu saf ko ma ca ko xam. Ñoom ñu koy utiliser. Peut-être am na lañ sa sentir, mais kenn du góor. Nañ waxante dëgg.
Ah, tax nga ni kenn du góor?
Parce que yow mi nga xamante ne yaay l'adjectif bi. Fan Njaay seex loolu ñëw di la ko defal, yow nga war a mën a bañ bu nekkee bëgg nga sa bopp.
Ah.
Ah, ne waxante dëgg, parce que am na li nga xamante ne yow ku góor ki la. Parce que buy métti ci voilà.
Ah, dëgg.
Parce que yow mi ku góor ki boo ko nangoo ñu def la ko. Bu nekkee bëgg nga sa bopp, doo nangu yenn yi ñu di la ko def. Cristal la même benn grain rek boo ko lekk dootoo ko dolli.
Déedéet.
Ñu jël si ñaar wala ñett dugalal la ko, dootoo ko defat, kon yaa rey sa bopp.
Loolu fu ñu la koy dugal? Sa kanam.
Sa kanam lañ la koy dugalal. Nga am puissance ak ku jigéen ki bu fekkee dafa ëppal ni Fan Njaay, moom it day dolli.
Yow ku góor ki.
Defal boppam foog ne moom màcc géej gi, après loo ciy mujj ay paanu ndox da ci toog pour lan loolu? Nañ waxante dëgg tamit nag.
Man daa yaakaar naa di Mira, jigéen daal boo wóoloo sa bopp moom dangay naturel. Naturel daf dara dàqu ci réew mi. Mais jigéen ñi léegi lu tax ba boo jógee yaa ngi pose ba say loxo tool nii, nga war a jël sa baaraam yi nga xamante ne nii moom la la Yàlla jox, nga war koo utiliser, war a set sa bopp, nga war a ne dangaa war a raxas sa kanam.
Kanam.
Doo ko mën parce que déjà yaa ngi pose ba say ongle ne nii, nan ngay raxasee sa kanam ba mu set? Sili bi nan nga koy fóotee? Dëgg dëgg ñun ay jigéen lañu, waaye kenn daa demul ñu des. Dañ waxante dëgg nag te des, ndax wax dëgg Yàlla saf-safal ci ay kanam moom la ma lay jural day fekk sax yow sa doole la nga waroon jëfandikoo ci doole mooy ñëkk jeex ba pare. Est-ce que ñoom xanaa xamoo ne jigéen ñi xamuñu loolu? Day tax sa doole gaaw a jeex. Boo waree dem ba 50 ans am kàttanu defanteeg sa jëkkër ba mu dëgër kët, balaa 50 ans yi di lii nga jeexal tàkk. Looloo waral góor ñu bëri dinaa fi ñëkk ñu bëri dem uti ay ñaari ay ñette wala di dem uti ay gel, ndax dangay dem fekk xale bu féroce bu dëgër kët boo xamante ne lii day nekk ci diggu ndëndam.
Mais loolu noonu tamit est-ce que du yokk doole góor? Fandiaye, sànq maa la dégg ngay dal góor ñi, mais góor ñi tamit seen bànneexu jabar rek lañ ne nii moom moo di cristal nga defal ko sa jëkkër du bañ, sa jëkkër du bañ parce que bànneex la bëgg ci yow. Kon góor ñi amuñu lenn loo xamante ni ñoom lañ leen reproché. Kenn du jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy jël produit yi di ko utiliser seen jëkkër yi. Ba pare tamit am na boo xamante ne nii dégg naa ko ci dem muy carotte bi.
Yee Mira.
Carotte bi.
Carotte ak naweeg supame lépp laa ci yemale. Man moom wax dëgg Yàlla dama paar man mii man day seen. Ba ma ci tolloo man moom maa ngi doon sëy ak sama jëkkër. Sëy nañ 3 ans yoo xamante ne musuma utiliser loo xamante ne daf may lor wala daf may gaañ. Déedéet.
Parce que yow tamit ñàkkul ne li nga daaw laal affaire yooyu noonu.
Déedéet. Ah, yow ñi ne ci dëkk bi. Kaay wax la, kaay wax la, ñi ne ci dëkk bi kan moo leen gën a jóge? Ñooñu nga xamante ne sër bu baax ci ñoom la fekk baax, def yi saf-safal ci ñoom la fekk baax, te teewul seen jëkkër yi da leen fi naa ñukk dem seeti ñeneen ak ñeneen. Mira, jigéen da ngay wax man sama jëkkër barki Serigne Touba Mbacke woo ko téléphone nga xool laaj ko nekk boo ko ne kan moo gën la kii ci am ci dëkk bi da la Ami Collé.
Kan Kii kan, kii kan, kan moo gën a kan?
Kan moo gën a saf, kan moo gën a Safle ci àdduna bi danaa la Ami Collé.
Safle. Ah, Muy leer nee naa la émission bi fii dañuy toj yax bi.
Nay leer, boo ko ne kan moo gën a safle danaa la Ami Collé, te pourtant je suis naturel, déggoo ma de. Bu doon maag moom kase, sama diggante ak moom kase, dañuy sëy ba dugg boîte vocale bàyyi fa message.
Fandiaye nee nga cristal menthe yow danga koy utiliser pour.
Non, cristal dama ne la.
Pour nga soj.
Non, Loo gis lu ne rek am na lu muy faj, mais ñun dañuy simplifier, jël li nga xamante ni moo leen neex ñu ko koy utiliser.
soj.
Cristal parce que mënoon naa ne xam naa ko rek wala dégg naa ko, mais man dama ko jënd.
Parce que sama benn maam.
Da nga ko jënd utiliser.
Waaw.
Utiliser ko.
Utiliser ko benn.
Noo ko utiliser?
Moom laa lay wax ni.
Ay, ñëwal.
xam nga Toj yax bi leen wax fii ci réew mi.
Ñëwal ah déet, moo tax.
Na leer.
Ah, leer ko de.
Na leer, parce que man daw ma lool.
Instant bi moom dañ naan Leer ko ba mu leer.
Ak yaa may gis, man daw ma lool. Kañ man dafa am sama benn maam bu jógee woon Kaolack, ñun waa Kaolack leen. Mu ñëw ne ma fekk ma feebar. Temps yooyu sama papa mu ngi décédé woon. Ma xam nga jooy bi après da lay yooyu jàpp sa kii bi. Mu ne ma: "Fandiaye, doo jënd cristal?" Ma ne ko: "Lan mooy cristal?" Mu ne ma: "Dinaa la xool après bu ñu demee marché." Ñu dem jënd ji ay matt ak yooyu, ñu jaar ci benn cosmétique. Mu jaay ñu cristal, mu ubbi ko, mais xet bi, ma ne ko lii Dafa fort.
Dafa fort.
Ma ne ko lii duma ko utiliser. Mu ne ma bu ñu demee su ma la waxee nu ñu koy utiliser, di nga comprendre.
Dëgg la.
Ñu dem, mu tàngalal ma ndox, jël confort defal ma ci. Yëngalal ma, defal ma tuuti ko war na ma naanal. Mais ba ma ko naanee, yëg naa ci dara. Parce que booba dama sóoli. Tu vois. Après mu tëj carte bi, waxaat ci leneen, parce que ma sama wax duma ko nëbb.
Dëgg la.
Mu ne ma lii tamit baax na ci jigéen juy sëy. Ma ne ko tollaguma ci jigéen juy sëy. Mu ne ma moment ji ñu toll nii, tollatuñ ba xaar ba nga am jëkkër ñu lay expliquer, da ngay xamaale.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi dégg?
Bu baax.
Mu expliquer ma ne ma lii mën nga ko defal ku góor ki, kazalika yow mën nga ko defal sa bopp. Ma ne ko pour leen ko am jëkkër? Ma ne ko man bu ma ko expliquer parce que man amaguma jëkkër. Mu ne ma yow xanaa doo dégg coole nar a jóg foofu. Ma jël sama cristal denc. Par la suite ma am benn raq bi nga xamante ne mu ngi sëy ngeexoo, moom mooy jël di jël di yóbbu, di jël di yóbbu, te amagul jëkkër.
Cristal bi di yóbbu te amul jëkkër.
Moom noonu laataa moo am jëkkër la.
Laataa moo am
Ma laaj ko ne ko yow lan ngay doy li? Mu expliqué na ma lii ngay fóonante rek. Imagine toi loolu. Ma ne ko nga ni mu expliqué ma. Mu ne ma dafa neex. Man tamit boobu comprendre ma, mais comme que sénégalais moom loo ko wax rek, dina ko jéem a testé.
Ah, essayé nga ko.
Nga dem essayé.
Essayé nga ko.
Laay bul bëgg di juum, ma essayé ko pire.
Ah waaw kay.
Yow sax waaw. Ma ne ko moo ne xale bi juumut de. Mbir mi toj.
Njaay.
Foofa toj ginaar yi dugg ca ngunu la.
Njaay.
Neex.
Njaay, yow ba nga utiliser loolu, loo Jàmm.
Dafa neex. Waaw, jàmm neex.
Ak kon yow looy reproché jigéen ñi koy utiliser?
Non, dama ne la ci ku ko xam ak ni nga ko war a utiliser.
Ok.
Dama ne la nit ñi dañ ko jël xër ci. Man li ma wax leer na de. Li ma wax cherché wu ma si midi à 14 heures.
Léegi damay ñëw ci kii bi.
Waaw kañ daw ma loolu na.
Léegi damay ñëw ci bi ma kii woon muy vibreur bi. Vibreur bi am na sam benn xarit boo xam ne dama ko demoon seeti démb di waxtaan ak moom, mu ne ma vibreur bi Mira moom ngay jël solal ko ko góor gi. Bu fekkente ni dafa yeex a maanaam yëg boppam, boo ko ko solalee affaire bi day vibré wu rek, moom day yëg boppam.
D'accord.
Léegi loolu noonu ban sens la am?
Ñoom sax dañoo xaw a dëgg wax ji, xam nga dañ ne tànk bi danga koy tàllal wala nga bank ko.
Waaw, mooy toj rek, tojal.
Waaw.
Waaw.
Parce que vibreur bi, dañ ne généralement ñi nga xamante ni seen jabar nekkul fi la, wala ñi nga xamante ni gisuñ seen jëkkër. Parce que man dégg naa ci ay nit ñu ne am na bu góor, am na bu jigéen, mais man tegaguma si sama bët.
Non, man gis moom bu góor bi war na ma ko. Bu góor bi day mel comme si genre, day mel comme si genre nu ma la ko mën a expliquer, genre élastique.
Waaw, man tegaguma si sama bët.
Élastique lay
Lay nekk, day mel ni genre élastique.
Waaw, mooy mooy comme li kii wax rek.
boo xam ne Waaw,
D'habitude man loolu pour ñi nga xamante ne nii seen jëkkër dañoo dem voyage.
La sori. Waaw, man loolu
Affaire bi day taweeku quoi. Dafay taweeku.
Wala
Léegi moom bi ma ko joxee, man ma ko dugal sama baaraam, mais da ngay sentir affaire bi day, waaw, danaan rak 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 dugg. Ma ne ko léegi lii lan lay signifier ci sëy, ci néegu sëy, ak ban lan la lay dolli yow mi nekk ci biir néeg bi di sëy? Mu ne ma lii boo ko solalee sa jëkkër boo xamante ni day toog yenn minutes yi avant muy yëg boppam bi, boo ko ci dugalalee tag day yëg boppam.
Mooy li ma la wax rek Mooy li ma wax rek, mooy li ma wax rek, parce que vibre boobu fookaay la.
Li nga yaakaar ne loolu baax na.
Parce que yow mënoo nekk ak sa jëkkër si biir néeg, yow ngay toog ak moom 5 minutes boo xamante ni yëgul boppam. Man loolu dama ko Déggoo ma de, jigéen chaque instant soo nekkee ak sa jëkkër, boo ko gestoo rek war ngaa xool ba xam ndax kii xumbale na wala xumbale na.
Kooku jegeen la, du jeeg, jegeen la.
Déggoo ma de, non, dañuy waxante dëgg, dañuy waxante dëgg. Mais toog 5 minutes boo xamante ne ni da ngay jël ay fookaay di ko jox sa jëkkër pour comme ça mu yëg boppam. Loolu matadi la ak ñàkk wóolu sa bopp.
Mais dégg naa tamit beneen question, ah moom ne moom comme tey supposons nga nekk ak sa jëkkër ngeen di sëy, première fois tak bi ngeen koy soog a séq day gaaw gis, day gaaw a bàyyi lim moom. Est-ce que comprendre nga ma bëgg expliquer? Maanaam day gaaw a daanu.
Waaw.
Léegi deuxième fois bi pour mu jógaat day yeex.
Alors que boo ko dugalalee vibreur bi day gaaw. Bu fekkee yow ko jigéen ki da nga demoon, voilà, da nga demoon jël carotte bi, carotte bi da nga koy naan, ci ni nga koy naanee da nga koy gebet, nga baxal ko ba mu bax, nga di ko utiliser, di ko naan à chaque fois, chaque jour da ngay soxla góor. Waaw, carotte bi.
Ma wax la.
Information la.
Da ngay soxla góor.
Loolu moom maa la ci mën a wax ndax sama naat nawle bii moom wax dëgg Yàlla mënu la ci wax lu sori parce que moom amagut.
Yow.
Te dëgg Góor boo nekkee ak moom ba mu daanu, yaa xayti may ko benn 5 minutes ndax daanu rek dafa metti.
waaw, yow, waaw, yaa.
May ko benn 5 minutes, tëddal ak moom, moom bu tëddee jaaxaan jaaxaan na, ngeen di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba nga xamante ne waxtaan bi sori na. Am na yenn yoo xam ne boo ko koy def, par force day yëgaat boppam.
Am sax wax.
Déggoo ma de, par force day yëgaat boppam. Comme góor li ma lay mooy li ma lay expliquer rek, góor danga koy bàyyi muy dal. Ndax yow mënoo topp góor ba mu sës nga ne mu nga nekk ak moom ba mu nekk ak moom mu war a génne li mu nekk ci moom parce que am na góor yoo xam ne 30 minutes, une heure de temps mën nañ koo nekk ci lii, alors bu ñu daanoo rek dañuy daal di sonn.
Une heure de temps mën góor.
Léegi nag moom Am na ñoo xamante ne 30 minutes, une heure de temps mën nañ koo nekk sa kaw.
Am na.
30 minutes, une heure de temps mën nañ koo nekk sa kaw. Léegi nag yow bu ko defee góor boobu yow bu fekkatee dafa nekk bu daanoo ba pare lan nga koy profité waatee pour mu defaat deuxième? Doo ko bàyyi mu dal. Tempo tempo nekk ci kii Waaw, ci kii bi bàyyi ko mu dal.
Bonne action.
Góor bu daanoo ba jaaxaan danga koy léebal. Di ko léebal lippoon. Di ko jur góor di ko léebal, loolooy tax mu.
Ah merci, dugg nga fu am solo.
Ay.
Sama dernier point mooy jurgóor bi. Sama dernier point mooy jurgóor bi. Jurgóor bi dama gis ni dafa am beneen ndoxu mant bu xew léegi boo xam ne dañ ciy def jurgóor bi. Na ma Yàlla baal te jéggal ma ci wax ji, mais nag comme dañoo ne ci émission toj yax bi ma toj yax bi, dangay bàyyi ba sa jëkkër génn ci première action, deuxième action bu ciy duggaat nga jël jurgóor bi, danga koy def ci jaafaraa bi. Danga koy jël def ko ci jaafaraa bi, mu daal di gaaw nekkaat en action parce que xam nga mant dafa tàng. Mais boobu dafa sedd, boobu dafa sedd.
Man Yàlla def na Mira, man moom wax dëgg Yàlla dama tëgg sa bopp nag du juum. Ndax Yàlla nee na xam sa bopp ci jaamu Yàlla bokk. Man dama am yërmande ba ci lépp nag, muy ci góor, ci jigéen, ci mag, ci ndaw. Am na yu tàng wala yu metti yoo xam ne du ma ko def nit. Man su ma joree sama jur góor di ko capp ci mant.
Waaw, moom laa expliqué nii.
di ko capp Ci li bi.
Waaw, nee nañ ñoom dañuy jël jurgóor bi capp ko ci ndoxu mant Léegi bu sa jëkkër jaaxaanee da nga koy def ci jaafaraat bi, dafa am benn ngelaw bu sew bu sa jëkkër di génnee.
Mant bi. Bu sew Mais loolu mën naa rey góor. Ay doom boo ko defee ci sa kii ba mu dee, boo ñëwee bu ñu ñëwee looy wax? Bu ñu ñëwee looy wax? Lan ngay wax? Jur góor daal jëlal ma ko nga defal ma ko ci noppam bi. Wala ci rëboor ci yii nii di ko lii nii di wàcc di. Xanaa xamoo ay cus dong boo ci jurgootee jigéen Cusu weene mi boo ko jurgootee rek.
Cusu la. Góor gi.
Ah, ëpp na. Loolu kase mën naa di, mais jël ay mat di ko def ci ay jaafara góor ba mu ne kën nag say loxo moo yow koy wax ay mbokkam.
Ci jurgóor bi Fane Ndiaye ban teg. Yow mi naa jóoba jubba ci jurgóor bi ban tegtal ban tegtal
Xam nga li mu wax rek ndeysaan dëgg lay doon parce que du ma ci mën a tegtal dara. Parce que dañ ne dëgg bu réeree ci penc ñu koy wër soo ba ngoon. Kilifaa ko fa wax wala kuy ragal.
Dëgg la.
Ay jurgat ak yooyu noonu. Peut-être du ma ci sori parce que xaw ma ko. Mais def naa ko, maanaam man dama koy dindi. Am ñu maanaam dañ may indi ay kii dunqu ginaar, man di leen ko defaral, defal leen ci mbuusu yóbbul leen. Parce que sama yaay ay secret de femme lay jaay.
Koy jaay.
Non, non, pas moi. Sama yaay ay Ay secret de femme lay jaay.
Yow di nga ma booleeg sa yaay, ah, ma dem seeti sa yaay de. Yow il faut ma dem sa yaay.
Waaw, ay secret de femme lay jaay. Léegi bu ñëwee jur kii yi da koy indi, ma dindi. Ba ma laaj ko ne ko ndax baax na, mu ne ma waa baax na, ma takk joxe mu dem.
Jurgóot yaa koy defar.
Mais loolu après li ñu koy utiliser mooy li kiy wax ci mant bi la jëm.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw, ci mant bi lay dem.
Mais man moom mosuma ko utiliser sama bopp, sama nopp sax man mosuma ca dugal ay jurgóot. Non, non, mosuma ca dugal ay jurgóot. Kon moo tax may la man du ma ci mën a sori. Mais li ma ci mën a wax lépp li nga xamante ne buñ la ko defee yow du la neex, bul ko def keneen ki. Mais kenn du góor ñi, man à chaque fois damay insister.
Bàyyi ma góor Bàyyi ma
Parce que góor ñëpp ay déglu ma. Parce que góor ñëpp ay kàddu panu kàddu leen ku ci bënnu da ngaa boxom.
Mira, xale góor yi kenn mënu leen satisfaire.
Yéen ñi ñoom ñoo ko nangu ñu defal Kese.
Bu doon rafet kese, bu doon rafet kese.
Seen bët a weex.
Am na ñoo xamante ne ñii amoon na fi jabar yu rafet yu mel ne tàngal wala yu jonge yoo xamante te bàyyi nañ leen fi dem.
Waaw, léegi ngeen cap foofu seen baat. Cheikh, balaa may tëj, dafa am benn kii boo xam nga liñ naan yëf bu neexee day ñëw sa xel. Dafa am tam benn boo xam ne day jaay pharmacie, mooy Mouchoir menthe bi day jaay pharmacie boobu 2500 la jël. Mais léegi dama gis ñiy jaay néegu sëy sax, ñiy jaay produit yi nga xam ne ko utiliser, ñoom dañ koy jaayaale. Mouchoir boobu noonu, boo seqee sa jëkkër ba pare, bu daanoo, danga koy fomp moom ci kanamam, après nga fompaat ko yow sa kanam, parce que mouchoir bi dafa sedd. Ah.
Genre lingette.
Voilà, comme genre lingette lay doon quoi. Mais loolu noonu, man li ma ci jàngat mooy loolu duma ko contre. Xam nga duma ko contre. Civilisation.
Waaw, loolu waaw, civilisation la.
Parce que développement dafa am ci Sénégal, dafa am ci pays. Waaw, bu njëkk, dama Yàlla baal te jéggal ma, sama ñoom maam yi, wala mën naa ni sax suñu yaay yi, na ma Yàlla baal te jéggal ma, dañ daan dem di jënd ay mouchoir di ko
Jox ma fomp la tuddoon. Jox ma fomp, waaw.
Waaw, gis nga, mi ngi noonu. Kon donc bu ñu demee ba Yàlla dogal ni avancement am na ba ñu mën a am benn produit boo xam ne dañ koy utiliser, te loolu dëgg fa Yàlla pharmacie lay jaay.
Dëgg la.
Kon yokkute la.
Yokkute la.
Cheikh, duma def lu dul dem jëli suñu rubrique te ñëwaat ci plateau bi pour ñu tëj suñu émission. Cheikh nag, tey dama ñëw fi nga xamante ne ni nee naa leen moo di boutique solution, parce que sama rubrique solution dafa seet ki nga xam ne moo di Khadija. Bitigam nag mi ngi fi nga xamante ne ni moo di Suprême. Balaa may génn nag fi dina ma jox solution. Xanaa nag dama koy jox mu daal di nuyoo rek, ñu soog a xuus ci sama thème tey. Khady, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Mira, sama rakk ji.
Mbaa xeeboon li nga def?
Déedéet, mosuma koo xeeb.
Khady, suñu thème tey dégg nga ko, mooy jigéen ñi nga xamante ne ni dañuy dem di jël yenn produit, maanaam ay cristal menthe, ay feuille menthe, ay carotte, di ci jaxase ay chocolat, dem ba dunk ginaare sax dañ koy utiliser. Dégg naa day joxe infection. Ban solution ngay lancer suñu thème tey?
D'accord Mira, dañ lay jaajëfal, di la remercier ci thème bu am importance bi nga indi, développé ko, waxtaan ci. Ndax tey bii dafa nekk thème boo nga xamante ni ñun jigéen ñi dañ cee war a wax, ndax yenn mélange yi ñuy def, muy lu demee ni jël ay chocolat, ay lem, ay pastilles, ay tàngal mante, di ko jaxasee, di ko utiliser, yaakaar naa ne sa conscience sax warta tranquille. Par contre am na yoo nga xamante ni nii ay produits yu naturel lañ, yu ñu certifié, ay plantes yoo nga xamante ni moom la ñuy utiliser.
Moom ngay utiliser maanaam ci booy séq ak sa jëkkër te doo ci am benn feebar, parce que loolu noonu yaakaar naa dañ ko traité.
Dañ ko traité ba pare, parce que ñun fii ay produits bio rek la ñuy jaay, lépp lu naturel ci la ñuy yëngatu.
Seex nag, yaakaar naa ne sama thème tey en tontu bi leer na naa ñi, mais nag Khady, duma la bàyyi. Xam nga lu tax duma la bàyyi? Dama fi doon ñëw jël ci solution, far ma fekk fi loo xamante ne nii dama fi gis ay produits yoo xam ne di nga ko mën a jox suñu jigéen ñi, ñu di ko utiliser te duñu am problème. Ba tey dafa mel ne gis naa fi tamit yoo xam ne góor ñi dinañ ci mën a jël ba yëg seen bopp.
Waaw, comme ni nga koy waxee rek, fii mooy boutique Dégg Jàmm. Heure boo fi ñëwee, satisfaction totale ngay am. Am nañ fi ay produits yoo nga xamante ni dafa baax ci jigéen ak produits yu góor, yu ci mel ni produits yi nga xamante ni dafay booster ay sein. Da nga ko ciy diw rek, c'est des produits naturels, ay crèmes yoo nga xamante ni da nga ko ciy diw, gis résultat bi, incha Allah.
Ci ween bi rek, après ween
day développé, incha Allah. Yu ci mel nii nga xamante ni tamit crème la, même chose la, day développé ay fesses, ay hanches. Xam nga boo bëggee def ba mu baax, il faut nga am loo toogaale tamit.
Ba tey tamit.
Ba tey huile fenugrec bii nii, pour genre gi nga xamante ni dañoo xaw a bëgg a jël poids. Graine fenugrec, ku nekk xam na ko, moom lañ jël transformé ko en sirop, di ko jox dëgtal suñu mbokki jigéen ñi.
Bii góor da koy laal, jigéen da koy laal, wala jigéen kese?
Bii unisexe la, ñëpp dañ koy laal.
Léegi ma fi dugg nii tam, dama fi gis loo xam ne man daf ma ñor, parce que dama ko gis nii lii nii waa dama gis kii jël kii bii nga xam ne dañ ciy nattee ay yére, moom mu natt ko buram. Lii lan lay def ci jigéen?
Mira, nee naa la bitig Dégg Jàmm ci bio la ñuy yëngatu ak ci naturel. Loolooy waral ñu indil leen. Gis nga, ku gis lii xam ne luy wàññi biir la. Jigéen am na noo nga xamante ni boo ko bindoo, boo solee tay baas tamit du rafet, wala nga bëgg a baraaye ak taille haute yu xew yi du rafet. De ce fait ñu indil leen crème bi nga xamante ni nii day wàññi biir. Ba pare dafa ànd ak gaamam. Li ci gën a spécial, gaam bi moo nekk nii ànd, am na sirop, am na thé, am na tamit crème boo nga xamante ni dañ koy diw. Noonu la demee.
Ba tey dama fi gis crème mais.
Waaw, jigéen nag man taamu naa ci loxo yu nooy, ndaxte li waral loolu, huile de massage bi huile d'argan la. Ku ko déggul tamit xam nga ko. Boo bëggee masser sa jëkkër te it massage yi dafa bari, loolee waral damay wax conseil sama mbokku jigéen ñi ñu téye seen jëkkër, jënd huile yi di leen masser, te massage àndut ak loxo yu wow. Da ngay ñëw jënd crème mais bi diw say loxo ba mu nooy, continuer ko ak huile massage bi rek, foofa toj.
Seex daal, nee naa la man seet si Khady daf may neex, ndax xam nga lu tax dama fi ñëw wut si solution, far mu indil ma ñaari solution, parce que nag li ma wan lépp nii dafa baax ci jigéen. Ah, léegi nag Khady, dama lay bàyyi nga daal di tàggoo, daal di joxe sa numéro téléphone.
Waaw, duma tàggoo te yegg ma ci sama moromi góor ñi.
Waaw.
Balaa ñu may mere Mira, te ñu mere ma. Tax te dégg jàmm ñëpp la fi nekkal.
ñoom
Ñoom ñoo ngi fii, am nañ ay produits yoo nga xamante ne boo ko jëlee, macha Allah, da ngay dégg jàmm. Sa soxna du la mere benn yoon, ndaxte ku ne xam ne ni jigéen lekk ak naan rek indiwu ko kër góor, ndax am na kër baay.
Léegi ñoom yooyu noonu dañ koy utiliser, maanaam di dem live en direct.
Dafa leer.
Ëpp na sama xarit bi.
100% satisfaction.
Léegi lan ngay tàggoo te joxe numéro téléphone bi?
Waaw, dañuy gërëm rek di remercier internet yi ñuy seetaan à travers inforewmi.com, di rafetlu seen liggéey. Xanaa di leen baaxee numéro téléphone bi. Ñu ngi fii ci cité Soprim. Boo ñu bëggee jot, da ngay woote ci 78 019 53 53, 78 019 53 53. Jaajëf.
Nee naa la Seex, seen rubrique solution lii la leen indiloon tey. Yaakaar naa solution bi leer na. Ñu jëlaale fi tamit leneen. Xanaa di remercier ki nga xam ne moo di Xadi Solution, di leen wax beneen yoon nag, jàppal ne duma la bàyyi, chaque jour damay ñëw. Def daal jëli rek sama rubrique ba ñëw. Léegi Ami Collé, waxtaan nañ ci li nga xam ne mooy néegu sëy, utilisation yi ak yëpp yenn kii, sa mot de la fin ak lan ngay jox sa morom jigéen ñi nekk ci biir néegu sëy di sëy.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, ma def ko yu bari. Maa ngi sant sama yaay, sant sama papa ma ca Italie, sant sama turandoor, di sant sama yaay Fala, moom moo ma yar, golf la nekk. Di nuyu sama mbokk yépp nag, fàttewu ma kenn. Di sant ñi may bokkal liggéey, muy ci wàllu artiste bi ak wàllu fi may liggéeyee. Di sant ñëpp, di sant suñu caméraman bu ñaaw bi. Di la sant yow tamit, ndax yow dangaa baax, ñàkk ki ñaan. Di la wax ne la jàpp dina baax, ndax yow wax dëgg Yàlla, ku baax rek Yàlla wan la yoon. Dund bi nag neex na trop, mais bu ñu fàtte ne tamit safara ci kaw suuf fii la, àjjana ci kaw suuf fii la. Ku ci ne war nga cee bàyyi xel, te un jour viendra ñëpp dinañ gas mu xóot dugal la ci. Def ko lu bon yi, def ko yu ñaaw yi, def ko yi nga xamante ne du naka su dul noonu, dañ ko bàyyi arrêté ko. Di wax jigéen ñi ne leen saf safal ak rap rappal ak rip rip rek jëriñul dara. Góor nekkal seytaaneem, nekk xaritam, di ko feccal, di ko pellal, bu jaaree gauche nga jaar droite, lakkal ko lu jël ko wit ba fu mu toog danaa ay waay sama lakk, parce que par force xelam day nekk ci ne. Mais ay saf-safal ak wala ay jaaytaar wala am naa lii nangam nangam noonu, loolu téewul góor, ndax bari na fi ñoo xamante ne nii ñi ngi seeni jabar yu tooy xepp, bari ay ñama ñama ñimi ñimi bay bëgg a dee, te dañ leen fi naan ñukk dem seeti ñeneen. Kon na nga war a xam ne góor jigéen dafa war a nekk seytaaneem. Maa ngi sant ñëpp di nag wax dëgg Yàlla, Info Rewmi moom chaque jour maa ngi koy suivre, mais macha Allah, ci internet bi laa koy xoole, mais mi ngi def buzz. Ku bëgg lu bees tàq, lu xumb te dagan, lu ñor xob rek, ja nekkal ci inforewmi.com ngay ànd ak moom di kom-komee rek.
Rek di dem.
Sénégal.
Merci beaucoup sama xarit bi Ndiaye Diatta Ndiaye. Ci loolu nag ay ca lay tàggoo.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di leen wax ne amuñ seen fay. Mais comme li sama mag ji daaneel fa laa yëkkatee. Parce que mënoo gërëm ki xam taal bi te ko tax ni woon toog. Maa ngi gërëm sama yaay bu baax. Di gërëm nag Maulana Cheikh Ibrahima Niass bu wér.
Dëgg li.
Parce que dama ko bëgg trop.
Ëpp na.
Parce que nag lu jig njaag wax dëgg Yàlla. Ku ne xam ne ko mën bàyyi donc du nangu. Waaw, li ma mën a wax leen rong la mooy xale jigéen ñi. Lépp lu ne la simplicité c'est de l'art. Kenn mënu ko dindi. Naturel tamit kenn mënu ko dindi. Mais ñi bëgg a naturel ñu ngi naturel. Mais naturel bu njëkk ba ak léegi nekkul benn, parce que jamono mooy dox. Loolu kenn mënu ko fee dindi. Mais boo bëggee sa bien-être jëkkër, nga bëgg mu dund, am na yenn yi nga xamante ni doo ko utiliser ci moom. Wax ji nag du mën a gudd. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Di remercier suñu caméraman yu rafet yi nga xamante ne yaa ngi macha Allah, sànq ba tey ñu ngi ree.
Cheikh ak
Je pense que ni thème bi tamit dafa leen neex parce que defuñu leen benn signe. Action yi maa ngi koy gis. Waaw, ñu ngi leen di remercier, di remercier Mame Diarra nekk ci rédaction bi fee.
Dégg sama xarit bi.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waa Infos Rewmi. Di leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan daal. Parce que gudd fan, lépp loo gis rek gudd fan lañ. Parce que mooy li nécessaire. Leen ñaanal Yàlla mosal leen cat ak làmmiñ, parce que yaakaar naa ni képp kuy def buzz te tudduñ la, te nga xoolaat sa bopp. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal daal bu baax a baax, kontaan nañ daal ci invitation bi.
Cheikh, tey nag li laa la indiloon ci seen émission Toj Yax bi, nee naa la chaque jour damay topp actualité ma andil leen ko. Jigéen ñi nag yéen a ko gisandoo te yéen a ko déggandoo, seen ay moroomu jigéen rek ñoo fi toog.
Ah, naturel daa baax ci doomu aadama, waxuma laa nga séq koog sa jëkkër, tax kii di sa borom kër, boo ko doon defal ay cafka pour satisfaire ko, beneen yoon di nga ko ñàkk te doo ko mën a jot, parce que nag lu waay tàmm lu nekk neex-neex da cee baax. Te ñun jigéen Yàlla dañoo mooñaale ñu saf ba pare, macha Allah. Kon leneen lu ñu ci dolli rek dañuy yàq xorom si nag. Ah, te Cheikh, pour ñu yàq xorom si problème lay doon. Jëwa juba sama magu xool, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Cheikh Diop, dangaa baax. Nee naa la kullu koy caméra rek yaa ko dàq caméra ci monde bi. Lii rek laa wax. Ibrahima, ah yow Ibrahima, tey duma la wax dara. Galaay Mbay sama mag ji, ah Mbay Mbasu sama géwél boobu noonu, nee naa la yow bu ma demee ba téye micro yow yaa tax. Ah, di gërëm bu baax baax ñi nga xamante ni ñooy sama ñaari invité yu yaañ yi. Mënoon naa leen woo ñu may digante loolu, ñu xool luñ def, mais dañ cee am cawarte ànd ko tax xam ne ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk milieu bi. Ah, di gërëm nag bu baax a baax borom kër gi, Njaay Jaata Njaay, ah Babacar Ndiaye, nee naa la man fii laa la def, barke Serigne Touba Mbacke, maa la bëgg piir Ndiaye, ndax dangaa baax. Wër na Yàlla, jël ay doomi jàmbur di leen fay, di leen tette ba pare di leen jàngal ñu continuer, loolu rek dafa doy. Waxuma laa nag nga boole leen ñoom ñëpp ñu nekk benn, nekk ci biir, dem ba nekk famille. Ñun fii info amul mag amul ndaw, ñëpp benn lañ. Kon daal waa Infos Rewmi, yàlla na leen Yàlla may jàmm. Sama numéro bi nag mi ngi noonu ci suuf, comme ni ma koy defee chaque jour, muy bànneex di naqar ak lu mënti doon, contacteel Mira Diop bu inforewmi.com rek, ñu ñëw waxtaan ak yow. Jaajëf.